Liggéeyub lislaam ñaari tànk lay doxee: tànkub njàng mi xam-xam bi, waaye tànkub lay dimbali njàng mi xam-xam bi ba am ñu mën a toog mën a def loola. Ndax kat ña toog yore xam-xam ba di jàngale, am na loo xam ne mënatuñ koo doxi, te la nit ñi aajowoo lépp aajowoo nañ ko nag. Ki toog di jàngale di yar téewul soxla yi nit ñi am yépp moom la am, te boo nee day wuti soxlaam yooyu dana fa bàyyi njàngale ma. Ñaar yi mënee su ko boole. Moo tax borom bi tabaraka wa taala digle ne kon ñooñu ni ñu wuutoo ñeneen ñi ci toog di jàngale ak a yar ak a taxaw soxlay lislaam, ñeneen ñi nañ leen wuutu ci jàpp ndalal leen lu tax ñu mën a toog ba def liggéey boobee. Su ko defee ñaar ñëpp am tuyaaba, su ko defee ñaar ñëpp am tuyaaba. Moo tax bi mu waxee wàllu joxe ca suratul Baqara, masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, aaya yi di toftaloo di toftaloo ak la ca nekk lépp ak lam ca dige. Ba muy jeexal nag daf ne lii may wax nag kuñ koy jox lil fuqara allazina uxsiru fi sabilillah laa yastatiuuna darban fi l ard yaxsabuhum aljahilu agniyaa min altaafuf taarifuhum bi simahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa wa ma tunfiqu min xayrin fa inna Allaha bihi alim. Lil fuqara, mu ne lii ñuy joxe di ko génne ngir Yàlla fi sabilillah, ko boo ko génnee ba noppi fa ma koy def, mu ne la joxal ma ko fuqara yi. Nga ne ko fuqara yéen, mu ne yi nga xam ne dañ leen a téye ci yoonu Yàlla, dañ leen a réquisitionné, dañ leen a téye bu sëñu ñu absenté, parce que sëñ daara bi ku ñëwoon ñaari yoon fekkoo ko fa rek da nga naan wa kii jàngalewut anamu ilimaan ji ñu ñëw ñaari saa bu ñëwee ci julli gi ñu ne ilimaan julli si wut, dañ naan koy kii xanaa kon duuti ilimaan. Kooku yoonu Yàlla lislaam ba ko téye, même bu amee soxla mënta dem. Uhsiru fi sabilillah laa yastatiuuna darban fil ard, mënuñoo tukki, mënuñoo tukki, ndax bu ñu tukkee rek am lu faat, te loolay faat moo gën a foor la ñuy doxi. Soxla si lislaam moo gën a foor sa soxla koo mën a doon. Nga bàyyi fi soxla si lislaam ne da ngay doxi sa soxla si bopp, loolu te laa yow rek yaa ko mën a taxawee, loolu lislaam mayu la ko. Moo tax soxla soosee nga war a doxi nag, lislaam digal jullit ñi ne nañ la ca wuutu, nañ la ca wuutu ci doxal la ko ba nga mën a toog. Te nee na laa yasaluuna naasa ilxaafan, kuy nekk ñu laaj la ak fu ñu sol nekk di sol la cib laaj, nee na doo leen jox ndax duñ ko def, ndax suñu borom moo leen di wormaal ak it teraangay alquran, teraangay lislaam ji ñuy dund. Moo tax sax ba ku leen di xool ab sag ak sutur rek ngay gis ci ñoom. Yaxsabuhumul jaahilu agniya min at-ta'affuf, ku xamul seen mbir sax da ngay jàpp ne dañoo woomal, ndax lan? Ta'affuf, fegu, moytu lu ñu moomut, moytu yëfi jàmbur. Ñu mel noonu loola la ñuy dund. Moo tax kon waqf mooy gunge lu mel nii. Daara yi buñ ko taxawalee loolu genn wet la, mais daara yi ne lu koy téye nag ba mu mën a dox nag geneen wet la. Daara yi mi ngi nii taxaw, daara jaa ngi nii, institut baa ngi nii, yooyu yëpp taxaw na ba noppi, mais nag leneen luy taxaw nag pour mu mën a dem nag looloo des nag. Mi ngi mel ne aw sàkket nga teg ko, waaye nag day wutub xer boo samp nag mooy téye sàkket bi. Bu dul loolu nit ñi dañuy taxaw téye sàkket bi rek, te nit ñi dañuy toqi dem. Buñ sàkketoon aw sàkket te sëmp luñ koy xer, ñu ne ñëw leen téye sàkket bi, ñëpp téye rek, ah bu ñu toqee ba bàyyi sàkket bi, sàkket bi daanu, ay xer a ko fay bàyyi. Buñ sampee xer yi ba mu dëgg nag ñëpp ba dañoo dem. Waaw, daara yi nag lañ bëgg ñu sampal koy xer. Waaw, fi mu ne dañ ko téye ak suñuy loxo rek, dañ koo téye yéen ñëpp, fi mu ne ñëpp dañoo téye rek, luñ soxla ñu ne andi leen, andi leen, andi leen, ñu jàpp. Waaw, waaye suñ ko sampaloo ni xer nag takk ko ca, mën na noo dem seeti leneen, ndax lislaam bi daa bëgg lu ñu toll ñu weesu ko jàll ci leneen. Fi mu ne yii dañ cee waroon a noppi ne daara yi taxaw na, wut nañ lu ko yor, ñu ngi jàll ci yeneen daara. Waaw.
Bu dee wàllu image bu leer, filmé bu professionnel, ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.